Ancien mbër mu perte la, mënul dara, di duul. Toog fi naan dama am benn paa, suma paa bi da ngay duul. Sa paa bi moo ngemoon mu Eumeu Sène, Modou Lo dóor ko mu daanu ba den koo génnee làmmiñ bi, sinon mu dee. Benn paa la bu nekk Gàmbi, sant Jaane, am xam-xam, amul internet, muy duul ñëw fii naan dama am paa. Yow am nga paa léegi léegi, xoolal, may neen la un an, na la paa bi ñaanal nga am alal. Yow na paa bi def sa kanam gu doxandeyam boobu réglé, na paa bi def nga daani mbër. Yow kay mbër nga, am nga doole. Paa bi lu mu wax ñu am ko, xam na Amaay daanoog daanuwul, na la ngeen mu nga dem jàkkaarloog Ama Baldé. Yow yéen nag, yéen waa Amérique ak Europe, su fekkee ne yéen li ngeen di daj ci sedd bi amu leen ay xel ba ku toog ci internet ngeen jox ko seen xaalis, su ma yoon nekku ci. Mën a dul la def di toog naan waaw làmb ji. Dem leen ngeen seeti vidéo 5 tonnes yi, daf ne Ama mooy daan Franc, naan Kumba Balde woo na ma, man damay liggéey xaalis. Ja lan ngay liggéey xaalis? Xam sëriñ yóbbu fa nit ñi. Lan la la sëriñ bi defal yow? Lan la moo tax ci biir wax ji mu naan non, yàllaay maye, waaw, nangam nangam. Hee, wutkati sëriñ bu la ne am na sëriñ, laaj ko lu ko sëriñ bi defal. Waaye yow yaa may yóbbu sëriñ, su ma oto nga dugg, amoo oto, maa lay may xaalis, mënoo am xaalis, maa lay jëndal lekk, sa soxla man ngay ñaan. Waa luy njëriñu sëriñ bi ci yow? Alaaji Babacar Jaane lay wax, Màkka Jaane la dëkk. Kooku Eumeu Sène moom la gën a wóolu ci àddina. Ngemb na Eumeu Sène, ñaanal ko, Modou Lo cabaxal ko, dóor ko ci suuf, nangu roi des arènes. Mu ñaanalaat ko, Modou Lo dóoraat Eumeu Sène ba su arbitre bi dawutoon mu dee. Hey, sëriñ boo mën a am ci àddina bàyyi na fi soxla suy dee, ñaan na lu dul faju, ndax Yàlla rek a moom nguuram. Yàlla sédduwut nguuram gi ak kenn. Yow ban paa nga mun a am bu mën a faj mboolem soxla? Te paa bi di woote ay nit ñu koy utal docteur, di ko utal ay garab. Yéen ñii, ku fi 5 tonnes lekk sa xaalis, indil ma ko fii. Su ma xëyee ci moom benn yoon, ñaari yoon, doyuma ci moom. Muy dul naan dama am paa, dama nangam, muy fen. Alaaji Babacar Jaane la kooku. Kooku amut téléphone, xamut dara ci àddina bi, nit Yàlla la. Eumeu Sène ay mbërëm, ñaanal na Eumeu ba mu nekk roi des arènes, mais ngemb na Eumeu, ñu dóor ko mu daanu. Ay luy problème bi? Daf di Yàlla, du Yàlla, du yonantu. Nit ku baax la, ku mën a jaamu Yàlla, seetlu lool nag, waaye du Yàlla de. Te Yàlla tàgguwut ko ci nguuram gi. La preuve, am na sax ñu xamut turam, tey leen ko door a xam. Kon moom tojut di àdduna bi. Koo foog na tojut, toj na, tojul, parce que Alaaji Babacar Jaane am na ñu ko xamul. Màkka Jaane la dëkk. Ah, mu ñëw fii naan suma paa bi, waaw, làmb ji, suma numéro mu ngi nii, su ngeen ma woowee ma dem, damay fayee ko. Parce que dangaa bëri ba perte, mënoo daan, mënoo am sarab ndeyam, nangu woo liggéey, nga toog fii di arnaquer nit ñi. Moom ak journaliste ba mu ko doon defandoral, parce que mu ngi tabax kër léegi. Imaginel tey mu wax loolu, yéen ñëpp ñi jaaxle Europe ngeen woo ko si paa bi, mu ne la 200 000, 100 personnes, ku ne nga récupéré ko 200 000 wala 100 000 francs, ñaata la? Ay millions la. Nga tabax kër dukk fa. Day fen di tappale. Nañu wax moom lan la ko paa bi defal. 5 tonnes, yow bu fekkee paa bi dëgg la, ñëwal suma live nga taal, ma taal, ñu waxtaan. Su dee yaa ngi ci live bi, bindal ma na ma man la 5 tonnes, ma jël la léegi, nga xam ne da ngay fen, ma dulloo la ci kanami àddina bi. Lu la paa bi defal yow? Ay yéen du ngeen xalaat. Mu ne paa bi lum ñaan mu nangu, mais moom pour mu yóbbu la ci paa bi, yow yaa ko war a fay. Waa paa bi du ko ñaanal garab bi wërsëg. Mu naan suma góor gi, suma góor gi. Yow kay, comme yow paa bi mën na na la ñaanal nga am ta bàyyi nit ñi. C'est pas méchant. Wala yéen du ngeen dégg mu ne paa bi lum ñaan mu nangu. Paa bi dafa mën, dafa ay, te moom bëgg na xaalis. Waa paa bi du ko ñaanal mu am xaalis te bàyyi nit ñi. Wala yéen du ngeen xalaat? Waaye yéen dof yi, mbaamu xaram yi lay nax, jël seen xaalis ci turu paa bi, lekk ba pare, du ngeen mën a yëngatu, ngeen toog. 5 tonnes, ay victimes yu dul jeex la am, ay victimes yu dul jeex la 5 tonnes am ci duulam yi muy duul. Na arrêté. Ay Kumba Balde woo na mag nangam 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 ko ba mu ñëw, mu daan ko nu mu ko neexee, tëddal ko dem. Mystique feeñu fa. Kon 5 tonnes na nga arrêté, arrêteel de. Bu ma déggati sa waxi ñàkk fay yi nga waxati ko. Soo ko waxatee ba ma jug ci yow ba say victime ñëw, yow di nga ci bëgg a génn mu tëla ci ay audio, ci ay transfert d'argent, ci ay tappale yoo def.
Comme mos nga nag ci ay mbaamu xaraam yu tekkiwul dara, noppil nga tëj sa gat gi nga liggéey te xam ne lii du liggéey, arnaque la. Su ma déggatee sa beneen interview ci yow laa jëm. Avertir naa la nag, yaay seet nag bu la ci gënal. Maa ngi ay audio nit ñaar ñu nekk Canada ak seen transfert d'argent. Duma wax lu ma amul preuve. Alerte naa nit ñi nag, wax naa, dégg nga ma. Bu ma déggatee beneen interview nga defati ko, man bu ma ñëwaatee yow suma communication xajul ci yow, ndax mbër amul xel, mbër du xalaat. Sa xel mi xaw ma danga ko ngemboole, xaw ma ngemboo ko. Su ma jugee ci yow ba décortiquer say analyse, ba analyser la, ba communiquer ci yow, yow dootoo jarati dara ci dëkk bi. Lii nag du menace de promesse la, it's a promise. Naa gisaat rek nga defati beneen nag naan suma góor ga rek yow. Ma dellu ci combat